Lin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni mi ngi xewee ci diwaanu Saly Portudal, ñeel benn soxna soo xamante ni nag dafa doon liggéey ci benn appartement. Moom daal ay bijoux en or yu takkoo takku yu nga xamante ni daal mën nañ koo xayma gën a gàtt daal 10 million ci suñ koppar nag. Loolu daal di jënd nag ci ka nga xamante ni moom moo di patronam ci appartement ba, waaye nag sax daal di koy jaayaat daal 400 000 francs CFA, maanaam daal 80,000 ci suñ koppar. Xibaar yi daal nag nee na sax moom daal wóolu bi nga xamante ni nag wóolu woon nañ ko, ak itam nag sax gëdd bi nga xamante ni nag joxoon nañ ko ko sax xamu ko woon, ndax daal xaar rek ba appartement bi daal mu daal di ginnaawu ka nga xamante ni nag moo di patron nag daal di fay jël la nga xamante ni moom moo di or boobee ne. Gannaaw daal itam nag bi mu feeñee daal nag, mbokk yi, sax ne daal nag ab marchand ambulant la ko daal di itam nag jaay foofee ne ca zone Mbour séeréer kaw. Waaye daal itam sax nag jamono bi daal moom jàpp nañ ko sax ba itam placé ko sous mandat de dépôt fële nga xamante ni moom moo di ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour, di xaare di rek, mbokk yi, nag procès bu nga xamante ni war na am foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Mbour nag, mbokk yi, sax ngir mu wax situation boobee ne naka la demee ak tamit sax lan moo ko poussé ba mu def jëf ñaa ji. Waaye tam nag xaare ni sax moom itam daal ana yan daan la tribunal di teg ci ndoddam. Mbokk yi, ñuy tamit at daal ci bac technique bi nga xamante ni daal tàmbali woon nañ ko fan yii nii, waaye daal nag juróom benn ci ay candidat yu nga xamante ni nag ñoo nekk ci jury 1287 nag foofee nekk lycée technique nag bu André Peytavin bu Saint-Louis daal, ñoom juróom benn candidat yooyu yëpp nag dañ leen daal di dàq. Neen daal saa nag dañoo itam nag découvrir la nga xamante ni nag moom moo di xeetu tricherie yoo xamante ni nag sax ñoom ñoo dañ ko doon amal. Gannaaw nag bi mu ko yëgee, moom mi nga xamante ni moom moo di président jury bi nag, ci la ko daal di nag saisir office du baccalauréat. Waaye tam sax nag ñoom daal nag itam sax bind nag ab rapport daal di leen koy itam nag jébbal. Waaye daal jamono bii rek ñu ngi xaar ni, mbokk yi, ana yan daan la office du bac di teg seen kaw nag ñoom juróom benn ndongo yooyee ne ñu jàpp ngir tricherie. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci beneen mbir daal, wax nag ci itam xeex bi nga xamante ni suñu takk der yi saa su nekk rek ñu ngi woy ne di ko xeex nag mbirum nag drogue fii ci diwaanu Sénégal. Gannaaw daal nag ay xibaar yu nga xamante ni nag jot nañ ko daal, ñoom takk der yi foofee ne ci secteuru Xaar Yàlla, Grand Yoff ak yi ko wër daal, élément wu brigade de recherche nag bu commissariat bu police nag, mbokk yi, nag daal dinañuy amal nag ab mission foofee ne ca marché bi nga xamante ne nag ni ñu ko woowee rek moom moo di marché gang. Foofu daal saa neen daal nag topp nañ fa nag ay itam trafiquant de drogue yu mag a mag yoo xamante ni daal dañ doon fréquenté bërëb yooyee ne. Jàpp nañ ci nag ka nga xamante ni moom moo di benn waay buy wuyoo ki turu i Balde. Moom sax daal nag neen sax gannaaw ba nga xamante ni nag gisoon na takk der nag daa bëggoon daw, waaye daal ci lañ ko daal di itam nag jàppee, ndax daal nag comportement am nag moo doyul woon benn yoon ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Gannaaw sax bi ñu amee nag la nga xamante ni moom moo di ab itam fuy daal, fekk nañ ci moom nag la nga xamante ni moom moo di xaalis, waaye tamit sax itam daal 6 kilogrammes de chanvre indien yoo xamante ni daal nag fekk nañ ko ca néeg ba nga xamante ni fa la nekkoon. Moom i Balde nag toll ki sax 32 nag, di ab peintre daal, neen daal sax moom daal jamono bi yoon teg na ko loxo. Waaye tamit itam daal nag, mbokk gi, sax ñuy xaaran daal ngir xool daal ba xam amul sax yeneen ci ay doomu aadama yu nga xamante ni ñoom ñoo lëkkaloo ci ñaaw téef yooyee ne maam daal wasaare nag la nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne ci diwaanu Xaar Yàlla ak li ko wër. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ca la nga xamante ni moom moo xew jamono bii daal, ay gëstu yaatu yaatu daal di kiy samp taxaw laaj mu di daal nag, mbokk yi, yenn ci ay célébrité yu nga xamante ni nag yenn saa daal dañ leen di gis nag bu ñuy siiwee rek daal di jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di drogue ak yi ni mel. Ndax loolu daal, mbokk yi, nag li mu gën a fësee sax moo nag fan yi ñu weesu mu di benn dossier bu nga xamante ni dafa ñeel daal kii di Liss Ndiago, danseur bii di Ndiap Zo, ak tamit sax actrice bi nga xamante ni nag moom moo di Jooja. Ñoom ñëpp daal nag jamono bi ñu leen tudd nag ci la nga xamante ni moom moo di jëfandikoo itam nag lii di saay nag drogue ak yi ni mel. Loolu lépp daal nag, mbokk yi, tukkee sax ci itam nag monde showbiz bi nga xamante ni daal nag yenn saay dañuy jàpp ni sax ci la itam nag daal di itam gën a fësee. Ay observateurs yu bëree bëri itam nag jàpp ne daal nag yenn ci nag mbir yoo xamante ni daal yenn saay dañ koy itam nag nemmeeku ci monde showbiz boobee ne mu nekk itam daal nag, mbokk yi, nag.
Ay risques yoo xamante ni saa yenn saa daal, mbokk yi, nit ñu bëree bëri saa itam nag sànku nañ ci lu jëm ci daal mbirum trafic de drogue ak itam sax nag la nga xamante ni nag moom moo di consommation bi. Daal itam nag gëstukat yu bëree bëri itam nag jàpp ni daal nag tey jii sax war na ñëw itam nag mën a sax fréquenter daal yenn milieux yi lu mel ni sax mbirum musique, mbirum làmb ak saa itam nag mbirum itam daal cinéma daal, sans autant saa itam nag ñu itam nag mën a séparer la nga xamante ni nag moom moo di yenn ci itam nag ay jumtukaay yu bon yi itam nag jëfandikoo. Ndax daal jàpp ne nag nit ki daal nag mën nga def sa liggéey nag pare dem sans autant sax ngay dugg ci ay mbir yoo xamante ni tey jii daf lay daal di yàqal sa àddina. Mbokk yi, ñu itam rek àddu daal ci beneen mbir nag, wax daal ci la nga xamante ni moom moo jëm ci benn tailleur boo xamante ni daal moom mi ngi wëkki turu Maas nag, dëkk sax foofee ne ci diwaanu Thiès kaay. Moom itam daal nag bokk na ci li nga xamante ni dañ ko koy toppee rek moo daal nag yoroon ak itam sax jëfandikoo li nga xamante ni moom moo di chanvre indien, maanaam drogue. Moom daal ci kanamu sax àtteka bi nag daal dinay nangu la nga xamante ni loolee lañ koy daal di itam nag toppee. Moom nag mu jàpp daal nag loolee sax li tax mu koy jëfandikoo rek moo daal nag yenn itam nag ci ay déception yoo xamante ni nag amoon na ko daal nag itam sax ci sëyam bi nga xamante ni nag tas na. Waaye daal nag itam sax ngir nag tàkkalikoo ak itam stress yoo xamante ni nag yenn saay daf koy itam nag daal di dal. Moom itam sax daal ne nag ci kanamu àtteka bi nag dem sax ba waat ni daal nag moom dootul jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di ñoll boobee ne. Moom procureur nag itam nag sàkku sa daal nag ñu tëj ko 2 weeru kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñuy àddu nag wax ci mbiru soxna si nga xamante ni mi ngi wokki turu Fatou Fall. Moom nag jóge woon sax ci itam nag néegu sëyam foofee ne ca diwaanu Mauritanie. Waaye itam sax nag laata muy ñëw fii nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal, neen daal nag sax moom daal itam nag nekkoon na sax comme daal li nga ko doon daal di nag sàkku, maam daal viol collectif nag la daal di itam nag dundoon ci kanamu nag chambre criminelle bi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, moom moo di chambre criminelle bu itam nag tribunal. Daal li ñu itam nag sàkku daal moo di nag 15 ans de réclusion criminelle kii ci ki nga xamante ni nag moom moo di Abdoulaye Ngom mi nga xamante ni daal sax moom dafa bokk daal ci ñu doon tëddee nag xale bu jigéen bii nga xamante ni moom moo di Fatou Fall. Moom daal itam nag neen saa daal ci kanamu àtte bi nag moom mi nga xamante ni moom moo di avocat général itam nag daal neen saa daal ne nag retracé bu baax jafe-jafe yu méttee métti yu nga xamante ni nag jot na koo dund moom xale bu jigéen bii di Fatou Fall. Ndax daal bisub 24 ci weeru août atum 2020 daal moom Fatou Fall sax itam saa nekkoon daal ci itam nag état bu alarmant ci benn kër goo xamante ni saa daal pareegul nag. Neen saa daal benn bàjjenu gox boo xamante ni mi ngi yokki turu Xadijatu Wan, kookee saa itam nag moom moo daal di gis la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne ba itam nag ni mu ko daal di itam sauvé. Jamono boobu saa itam nag moom sax mi ngi tolloon ci 19 at. Waaye daal ak lu mënte wi daal nag neen daal nag moom procureur daal li mu sàkku rek moo daal yoon def liggéeyam ci samba booy benn ci ki nga xamante ni daal jot nañ ko teg loxo gannaaw, mbokk yi, ñaawteef yooyee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, waa ji ma leen tegal, xam naan daal moom dafa am lu ko dab mu di daal wala lu ko daloon mu dund ko. Ndax loolu, mbokk yi, dafa xaw a méngoo ak jamono bi nu ñuy waxtaanee ci li xew ci jëfandikuwaay mbirum ñoolu yeeg yooyu. Moom nag dañoo itam nag dal ci waxtaanam rek mu ko doon expliquer, ñu capturer ko, ñu ne xaaral ñu tegal leen ko ngeen déglu ngir ngeen yeewuwaale ci ndaw yi nga xamante ni yenn saa yi dañuy jëfandikoo drogue. Mbokk yi, ñu bàyyi la ngeen teewlu.
Ah, am xam na xam fu may wax gars yi foofu noonu mooy loolu. Man dama nekkoon benn jeune boo xam ne, yaa ngi dégg, c'était en 2023, am bac, def bac plus 3, nekk am transport logistique. Yaa ngi dégg, léegi benn jour nag sama benn xarit boobu dafa jógee États-Unis, moom moo ko ñamaloon. Bu ma ko ñamalee, affaire bi neex trop, ma jékki saaye, yaa ngi dégg, wàcc ñibbi, affaire bi nekkaat sama xel. Ma ne ko: "Gaan, il faut ko jëndee fan la?" Munoo benn tali. Ma ne ko: "Benn tali ci fan?" Mu ne boo ñëwee côté pharmacie Koppe bi mooy loolu. Bu may wax ni Bamba xam na ko, lu may wax pour wax ne nekkul ay fen quoi, moom xam na ko bu baax, paa bu siiw la woon. Kooku daanaka yaa ñu bëri foofu la ñuy yàqoo, ñu bëri. Booy bi jël ma, ñi ànd foofu noonu gaale paa bi. Ba ñuy àndee foofu noonu, yaa ngi dégg, avant ñoo jot paa bi rek, paa bi kër gi maanaam mafia la. Balaa na xaa jot na jot ay cinq portes. Lu may wax ni Bamba xam na ko, duma bàyyi ma fen ndax ñu bëri, yaa ngi dégg. Waaw, daanu na. Ba ma duggee foofu noonu, premier état yi, alors kookan la? Man la Omar, koo àndal? Yaa ngi dégg, diw laa àndal. Bu ma wax sama tur quoi, ndax mooy loolu. Te boobu noonu nag dama ñuy wax avant boobu noonu maa ngi yor benn entreprise bu mag di def chiffre d'affaires presque chaque mois dama doon am ay 5 millions ak yeneen ak yeneen entreprise yu bëri fii, ay muy NMA Sanders, ay Passami yëpp mu fa doon liggéey, fa doon jaay aliments yi.
Maa yoroon seen logistique, di doon wàcce fii ay moto, ay GS, ay yooyu yëpp. Billaahi, yaa ngi dégg, ba mu yóbbee gaale paa bi boobu noonu, ma dugg premier étage boobu comme cartel, da ngay yëg premier étage, gars yi ubbi buntu, kooka la Omar, koo àndal, diw laa àndal, mooy man mii, xam nga bu moo suma tur quoi. Bu ma duggee gis benn genre salle bu mag, gis fa au moins mën na ay presque ay 40 personnes, lu ko dalee 18 ans, 19 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, góor, jigéen, ay paa. Bu ma jógee ne takk, xool gauche, xool droite, affaire bi jaaxal ma quoi. Ma ne ya, kon lii am na Sénégal. Yaa ngi dégg, affaire bi ma yéem, mais gars yi ba ma xoolee ñoo xam ne ni man nouveau laa. Ñoom dañuy xam, bu ñu xoolee sa kanam dañuy xam ne kii ku bees la. Ñu ne ma ay boy boy fils, yaa ngi dégg, kaay toog nii nii ak ñu ma ne waaw. Boobu ne ma ne ko ñaata lay jar, mu ne ma 10 000 lay jar. Yaa ngi dégg, mu ne ko ma yëkkati tentaw jox ko, mu jël ma benn affaire toog, gars yi jël ma benn pipe jox ma nii, ma essayé pour ba ma xam loolu wax. Ba ma essayé boobu noonu nag, ma essayé affaire bi, affaire bi neex. Ma pare wàcc dem ñi, ma ne fii dootuma fi ñëwati. Mais Yàlla lu muy def, dafa am benn gel moo fa gis, gel bi mooy tudd, yaa ngi dégg, ñaaña la tuddoon. Mu gisee gel bi, ma gis gel bi nopp ko. Yaa ngi dégg, ma gis gel bi nopp ko rek, yaa ngi dégg, jël numéro am, gel bi woo ma. Léegi ba ñuy wàccee noonu, paa bi nag dafa am ko woon nee ko kii jàppal ma ko. Sama tur sax dama koy wax garaaw, man maa ngi tudd Bachir Amar. Bachir Amar laa tudd, ñu bëri ñoom xam nañ ma. Gars yi ne paa bi ne i kii yaa ma gën a xam, doomu diw la, kii bu ko bàyyi, kii moom jàppal ma ko, mooy loolu. Ma commencé nag, gel bi chaque fois ma ko woo, ma naan ñëwal, ñëwal, ñëwal jël suma te maa yor oto. Saa su ma ñëwee jël si gel bi, ni ma sama gaale, gel bi ne ma gënal ma ñaar. Ma ne ko man moom instant bàyyi naa, xanaa yow laa koy gëndal. Mais gel bi dafa doon forcé ma dem ba affaire. Mais baa ma pour ma affaire bi moom, ah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Man lu may wax gars yi, ah, bu leen commencé, bu leen ñam, ku leen ne lii mooy loolu. Affaire bi nekkul affaire boo xam ne c'est un jeu, lu ci dugal génnewu la ci. Te maanaam dafa nekk loo xam ne dafa metti trop. Man maa ngi ni jaar naa centre professeur, centre addictologie yu gën a mag Sénégal, jaar naa fa, jaar naa CEPIAD fan mais ñu koy wax professeur Maimouna Dièye yoroon na ma, professeur Ba yoroon na ma. Yaa ngi dégg, maanaam pour génn ci metti woon na trop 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 trop. On a dépensé des millions, sëriñ bu nekk sama yaay jaar na fa. Billaahi, maanaam di wax ñëpp, di ñaan gars yi mooma, loolu mooma c'est la dernière des choses. Da dafa nekk loo xam ne ay caaxaan moo la ciy dugal, mais dañ ciy bëgg génn, dafa metti da parce que dafa addict torop. Billaay wala day dem ba dalay moom, day nekk sa Yàlla, nekk sa yonent bi. Te boo ci duggee nii pour bàyyi ko après day xam lu ma la wax. Dafa nekk loo xam ne yaa ma gën a xam, da nga ne dañ koy jaamu te day yàq rêve. Te da ngay nekk xale bu ndaw ne su ma màggee bëgg naa nekk docteur, bëgg naa nekk avocat. Gis na, il suffit na dugg ci barki Seydina Mouhamed ci benn un mois, 2 mois, sa rêve lay yàq. Li nga bëggoon réaliser lépp lay yàq. Man dama ko def deux, man 2022 laa ci dugg, 2025, 2026 ba ma bàyyee matul sax 6 mois. Te dafa metti, chaque jour combat la, chaque jour combat la. 6 mois mooy ñu laalu ma ko. Mais billaay wala dafa tentation bi dafa yomb. Nen baal ma ci kàddu gi de, billaahi, maanaam na bàyyi jigéen sax moo gën a yomb na bàyyi lële. Maanaam na bàyyi jigéen, góor na nekk góor, bàyyi jigéen moo gën a yomb. Maanaam léegi loolu nag lam jaru ko commencé. Maanaam moo tax gis na xale bii dañuy wax ni mooy kii nuñ koy kii jàpp ni xawma joojo. Xam na keroog ñoo koy jàpp ci benn vidéo snap barki dem fekkaat ko ci appartement, parce que nekkul moom tayu ko. Tayu ko parce que billaay wallaay gars yi ay wax dafa critiquer de, mais kii il est, xam nga, elle est malade, dafa feebar. Ku ko dundul mënoo ko xam. Man dama ko dund, moo tax mu ko gisee dama ko yërëm. Na maa ne yow gars yi yow ñooy wax ci yow ci réseaux sociaux yi, ñëpp di la di nekk sa tur, même pas une semaine na xëy defaat. Xam nga ni kooku tayu ko. Parce que feebar la, jàngoro la, l'addiction c'est une maladie. C'est billaay man Bamba, Bamba doo dégg, man damay wax, damay nekk nit, mais Bamba man doo dégg. Laaj ma benn tali ay Medina fu nekk fa ma si koppe, ñu bëri xam nañ ma lu ma ci perte, lu ma ci ñàkk. Barki Seyni Muntaxa Mbàkke man na cent et quelques millions. Cent et quelques millions ci benn 2 mois. Sama bàyyi dafa ma fay bàyyi affaire bi loo xam ne mooy loolu noonu. Man doo yaa ma gën a xam, dama dem doo dégg ba instant bi laa lay wax sax oto sax awuma ko, moto. Billaay wallaay wa taalaay, sama télé lépp laa jaay, sama clim lépp laa jaay. Daanal naa entreprise ci affaire bi ci xale bu ndaw. Sama 3, 4, 3 mois avant ma doon takk jabar laa ci dugg.
Dem ba sama jabar, yaa ngi dégg, sama projet mariage yëpp mooy loolu. Demoon naa bu ñu mënee rafet na ma jaay ko, te nekkoon xale bu ndaw te Muntaxa Mbàkke tudd ma, jàng alxuraan, am bac, nekk ci yoonu liggéey. Ci benn un an man daanoon yàq sama àdduna ci affaire boo xam ne maanaam loo xam te lu ci gën a garaaw, ah, boo ci nekkee nii, ah, comme xale bi joojo, ñu bëri dañuy foog ni parce que da ngay sol da ngay nekk ni ñu bëri dañuy foog ni que yaa ko tey, fekk ni teyoo ko. Dugg na ci loo xam ne xamoo ko, dugg na ci loo xam ne ëpp na la doole, ku ko dundul mënoo ko xam. Moo tax képp koo xam ne am na mbokk bu ci nekk, billaay bu ko daw, xam ne dafa dugg ci loo xam ne rek dafa garaaw. Nit ki boo ko mënee, nit ki maanaam boo ko mënul, yaay boo ko mënul kii récupérer ko, ndax yonent bi nee na nit ki boo ko gisee muy naan sàngara, muy def lu bon sax, ñaanal ko, xam ne nattu la, xam ne nattu la. Barki Seydina Mohamed. Te képp koo xam ne laa lay wax, képp koo xam ne mooy jël xeer daal.
Basi ñu tamit
Waaw.
Basi ñu dañoo dëgëroon Dañoo dëgëroon bopp de.
xam nga wax la.
Début bi nii luñ la wax doo ko mun a dégg, da ngay dëgër bopp.
Dëgg la.
Da ngay dëgër bopp, xolal ba pare yow ñu koy utiliser rek.
Dëgg la.
Waaw, baa ko mu yeggal, baa ko mu yeggal, baa ko mu yeggal, après Pino, baa ko mu yeggal après.
Pino, non, yaa ngi dégg, gis nga Bamba, man maa ngi ñaan, ah, maa ngi ñaan képp koo xam ne am na mbokk bu ci nekk bu ko daw, parce que boo ko dawee rek day gën a garaaw. Te Sénégal maa ngi ñaan yaa ngi dégg ñu gën a yokk centre addictologie, ndax boo xoolee fii nii CEPIAD moo fi nekk ak Thiaroye. CEPIAD professeur Ba moo fa nekk, Thiaroye Maimouna Dièye moo fa nekk ak Aminta. Te billaay, te temps yi boo fa demee, man su même rendez-vous gars yi dañoo dégg Bamba xoolal dafa dem ba centre addictologie dañoo fees. Bu nekkoon 10 léegi mooy nekk 100, mooy nekk 100 bëri. Te lépp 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 na xeer yi la, lépp lépp na xeer yi. Billaay da ngay gis soo xam ne doomam musul tux cigarette, musul naan sàngara, jëkki taayar, parce que xeer dafa yomb. Benn flash maanaam dañ koy teg ci kanam, benn xëcc la, ah, nekkul coono, nekkul dara, dañ koy def mu yomb automatiquement na lonku ci mu moom la doon sa yàlla, doon sa yonent bi. Te da nekk xale bu jigéen, xoolal yaa ngi dem, xoolal jigéen lu mu xoolal, da ngay gis jigéen am lu mu gën a bëgg doom. Nga gis tey koo xam ne yaay lu mu bëggee doom, da gis day dugg ci xeer bàyyi doomam. Góor yàlla lu mu bëggee lu baax, bëgg kër bu rafet, bëgg oto, bëgg jàmm, bëgg lépp. Tey ji maanaam lu ndaw na fàtte loolu yëpp nekk ci. Xam ne loolu noonu képp ko defoon tey ko da nga réer. Kon gars yi nañ jàppale gars yi. Billaahi, addiction dafa metti. Barki Seydina Mohamed, te ni ngay gis ñuy jël xeer ñëpp, samay mbokk yi ci jaar ñëpp, di nga toog foo xam ne di nga toog wéet, jooy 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 naan yàlla na ma yàlla génn ci lii, na xëyaat suba dem defiwaat ko. Loolu ñuy woowee rechute. Billaay Sénégal fii nag, xam nga Sénégal fii dañuy gis drogué classé la ne la teg la bànn, teg la benn vaurien, fekk nekkul lool, kooku dafa réer. Te boo nekkoon Europe wala tubaab da léegi jàppale la, dugal la ci centre faj la. Barki Seydina Mohamed, nit yëpp képp ci nekk maa la ñaan yàlla, xam nga wala affaire yi moom volonté la rek. Wax dëgg fa yàlla moom metti na, jaayante la na xeer ba ci commencé dugg ba boo ko bëggee bàyyi, combat bi chaque jour la. Tant tentation bi dafa yomb. Waxatuma laa tey ji man dama dem doo dégg ba man xaalis pour wax dëgg dëgg dëgg, ah, man tey ji lu may am yëpp dañ ma sama yaay laa koy jox, sama waa gaale. Su ma leen nee jox nañ ma 20 000 francs léegi beneen ma ko jox, mais su ma leen laajaat dañuy bañ. Maanaam pour fanaanoo xaalis sa problème la, xam ne loolu rek nattu la. Te góor yàlla dëgg wala mën a jël 200 000 francs noo wax moom, mais tey ñun boo ñu joxoon 200 000 tey beneen toog guddi nii toog wéet, kenn nekk fi gën a xam ne mu jël benn 200 000, xam mu jël si 10 000, il suffit na jël si 10 000 francs boo ñemee benn tak 190 000 yi day dee. Xam ne loolu nattu la. Parce que Seydina Mohamed dafa metti billaahi. Moo tax gars yi nekk ci TikTok bi di critiquer yëpp, xam dañoo xamul rek. Nit loo xamul rek maanaam lay di nekk saa naan nii ak nii, mais doo dégg yàlla xam na ni képp ku nekk ci loolu noonu billaay wallaay neexu la.
Kon nag mi ngi noonu, drogue daal baaxul, te ne ku ko topp moom gisuma la mbaaw. Nañ ko moytu bu baax a baax a baax, ndax yàlla nee na innamal xamru wal maysiri wala ansaabu wala azlaamu rijsun min amali seytaani. Mbokk yi, yooyu nag ñoom Oustaz Medoune Diop, ah, ak ñoom Oustaz Mouhamed Mansour Diouf ci Tivaouane. Xam naa loolu daal damay jàpp si rek ñu def ci benn thème bu am solo, ma jàllale ko incha allahu rabbi, wala ñoom Thierno Ibrahima Dia incha allahu taala. Mbokk yi, kon nag mi ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Waaye nag xam naa bala maa ñëw ak yéen nag ci seen motivation, mbokk yi, terrain yu am solo yi nga xam te ne nag ñu ngi koy jaay ci lotissement Xajatakan, di lotissement bu bees bu nga xam te ne daal mbokk yi mi ngi ci fii ci diwaanu Thiès kaay.
Maanaam bu nga ñëwee ba ginnaaw ZAC ba, am na fu ñu naan seen Iran, diggante seen Iran ak fa terrain nekk daal, bu dee oto nga yor mën nga ko daw 10 minutes. Xam nga loolu moom da ngay wax leer nañ, mën nga ko daw 10 minutes, macha Allah. Boo ñëwee ñu wan la site bi, maanaam boo jëndee ba pare ñu bind la décharge, incha Allahu taala. Thiès Habitat moo koy def, ah, bind la décharge, wan la sa terrain, dafa liggéeyante la këyit itam nag, nga fay frais de bornage 50 000 francs. Mais terrain yi nag ñu ngi koy jaayee à 1 million 200. Kon loolu daal mbokk yi, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, macha Allah. Pour yéen ñi nga xamante ne am ngeen yéen a jënd, bu ngeen ñëwee ñu itam nag wan leen ci lu leer, macha Allah. Ndax waa Dakar nag gis naa ni ñoom, xam naa nag bu ñu matul dinañ jeexal Thiès ak waa diaspora bi. Waaye macha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm rek, yàlla na Yàlla def jàmm. Nii la, ndax nag nit moom dëkkuwaay du sori, te xam nga nag léegi moom terrain dafa jafe. Kon 1 million 200 la, gaaw leen ngeen itam nag profité ji balaa moo jeex, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, xam naa nag seen motivation du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci benn kàddu, mu di suñu boroom subhanahu wa taala moom moo ko wax ci alxuraan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko ne maanaam dama laa yónni ci nit ñi ngir yërmande. Yërmande googu nag mbokk yi, ku la wax ne la dama laa yërëm, Yàlla moo ñu gën a yërëm mbindeef yi. Ndax mbokk yi, Yàlla mi wooy boppam arrahman, nga xamante ni mooy borom yërmande ci àdduna, moom moomu nag moo bind doomu aadama, xam ni kat kii yenn saa yi dina toog def bàkkaar. Ndax xam nga Yàlla bi muy bind yonent Yàlla aadama, dégg ngeen maanaam réunion bi ci amoon, waxoon naa leen ko. Malaaka yi ne Yàlla yaa ngi bind koo xamante ni ku mën tooñ la, Yàlla yaa ngi bind doomu aadama waaye dalay moy, Yàlla yaa ngi bind doomu aadama waaye boo ko nee defal du def. Yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamul. Yàlla moomu nag ñun moo ñu faral, ndax moom moo ne tooñ leen ma, ma jéggalu leen, te nag bu ngeen ma jéggaloo ma baal leen. Kon conseil tey bi, motivation tey bi daal moo nit bul mës a am maanaam xel ñaar ne kat Yàlla boo ko jéggaloo da lay jéggal. Ndax nag Yàlla la Cheikh El Hadji Malick wax naan wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahirin baari. Yërmande Yàlla xam nga ci kan la gën a garaaw? Ci koo xamante ni dafa def bàkkaar ba ñu yaakaar ni kii moom Yàlla du ko jéggal. Kon nañuy am habitude di jéggalu Yàlla. Yàlla nag di nga koy jéggaloo yomb na, astaghfirullah kese. Ndax Yàlla moo ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Gis nga Yàlla bu la wóoree da nga def bàkkaar, nga toog julli ba sell, toog maanaam ci noo koy jaamoo, nga ne ko Yàlla maa ngi jéggalu ci bàkkaar sàngam, Yàlla daf lay jéggal pare defal la ay tiyaaba, waaye defal la koom. Kon loolu lan moo ko gën a neex mbokk yi. Kon nañuy am habitude di toog ci suñu ruq rek, mën a kan Yàlla kat def naa barki dem bàkkaar sàngam, yow rek yaa xam, kenn yëgul ku dul man ak yow, kenn yëgul, maa ngi la koy jéggal, jéggal ma. Il faut ñoom habitude boobu mbokk yi. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ la bu baax a baax, macha Allah. Nuyu yaayu émission bi Adja Sukoy Diouf, ziar ko bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi Alaaj Maour Mbaye, jox ko wàccu waayam bu wér. Waaye tamit nag mbokk yi, noonu la ñu nuyoo bu baax a baax, macha Allah, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès. Waaye tamit nag nuyu mboolem ay rakam Thierno Amadou, ah, ñoom Thierno Ousmane, ñoom ñëpp, macha Allah, di leen ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi Oustaz Medoune Diop, Oustaz Mansour Diouf bu Tiwaawoon, moom itam nag ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, alaaj Cheikh Thiam di suñu jaay bopp, ñu ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax suñu xarit, suñu soppe alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin, ñu ngi koy ziar, macha Allah. Ali Thiam, Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Ah, soxna maam Jaara Njoon moom itam nag di sama jaam bopp, macha Allah. Pape Sène sama waa ji, maa ngi lay ziar, nga ñeneen la dégg. Mansour Ndione Kaana, maa ngi lay ziar. Matar Sarr, waaye tamit nag nuyu Jaata Clarisse sama jigéen bopp, ah, soxna Awa Huna Chiru, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Amata Dieng itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag maa ngi nuyu bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Dia Barcelona, maa ngi koy ziar bu wér. Ah, nuyu itam nag Hadji Moussa Dia ca Kidira, maa ngi nuyu itam nag Mamadou Basel ci diwaanu Italie, ñu ngi koy ziar bu baax a baax nag, ak itam nag Hadji Moussa Basel, ah, ba ñoom ñëpp borom ndukumaan, maa ngi ziar daal man daal tundum ndukumaan gi yëpp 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 yëpp, macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, bége lool. Ah, nuyu nag kilifa ya fa nekk di sàkku ci ñoom ñaan, macha Allah, ñaan nañu itam nag Yàlla gën ñoo dimbali. Waaye tamit nag maa ngi nuyu bu baax a baax sama doom baay Oustaz Pama Kumba Aan, nga xam ne nag démb mbokk yi conférence bu neex la defal waa Mbour 1 Thiès, macha Allah. Ah, conférence bi neex na lool. Oustaz Pape Hann, jërëjëf, yàlla na Yàlla sàmm la, aar la, sagal nga ñu itam nag, macha Allah, ndax moom ndeysaan nit ku baax la ko am daal, xolam moo rafet lool, macha Allah. Ñu ngi koy ziar bu baax Oustaz Pape Makumba Aan. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax.
Macha Allah mbokk yi, Serigne Thierno Amadou Dia Ibnu Thierno Abou Dia moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bis bu ne nii dañuy bàyyee xel di sàkku ci moom ñaan itam, macha Allah, nuyu ay magam ak i rakkam yëpp, macha Allah, di leen ziar bu baax, macha Allah mbokk yi. Kon daal nuyu nañu ñëpp, ñoom soxna Aminata Dieng, borom Maroc, borom màggal gi, ah borom màggal gi. Ah ren de moom xam naa ni moom màggal gi ren moom yàlla baax na, incha Allah rabbi, yàlla na yàlla mottali lépp, waaw, incha Allah rabbi. Kon daal maa ngi nuyu ñëpp rek, képp ku ma tudd daal jàpp ne sama xol tudd na la, macha Allah. Nuyu tamit nag Ama Thiam di sama doomu nijaay, waaye nag di ko ñàkk njëriñ, soxna Aji Ñaa, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, ñu ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Am nag itam nag kii ñing, maa ngi koy ziar bu baax, vie ñing, maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Medina, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaj Modou Soumaré moom itam ndeysaan, Sala Dia, ah Aminata Diop depuis Paris moom itam, Adja Dior Fall Ndiaye yee, ah Adja Ndeye Koddu, yéen ñëpp rek, macha Allah, ku lim doo juum ndax dul matal, macha Allah. Waaye daal xam leen ni que jox nañ leen suñu loxoy xol, ñu ngi leen ziar bu wér. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen.